Bismillahi arrahmani arrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Yàlla sunu boroom mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, tey ñoo ngi tàmbalee ci alaya tubta maawta zanba jumlatahu taharta kulliya yaa tawaabu yallaahu. Alaya war na ci man Sëriñ Tuuba tubta tuub, maxawta nag far nga yow Yàlla adanba bàkkaar ya jumlatahu mboole seen, taharta laabal nga yow Yàlla kulliya sama lépp, yaa tawaabu yow Yàlla mi nga xam ne yaay nungu tuub, yàllaahu yow Yàlla, anta yow Yàlla alladi yaay ka nga xam ne muntaqimun feyantoo nga min idal islaami ci nooni lislaam ya, wantaqamta te yow Yàlla fayu nga lii ñeel ma bi maa ca la nga xam ne ixtarta tànn nga ko lii ñeel ma yàllaahu yow Yàlla, anta yow Yàlla afawu yaay aji jéggale ji, alladi aji jéggale ja nga xam ne afawta jéggal nga anni ci man Sëriñ Tuuba bila ibqaa'i ci ludul des aybin sama ayib, hadayta jubal nga alkulla képp yàllaahu yow Yàlla, anta yow Yàlla arraxoofu yaay aji ñeewante ji, alladi aji ñeewante ja nga xam ne aayantu jàkkaarloo ngaak raxfatuhu sang ñeewante, wala tuwajjihu te duma jubale al ahdaa noon yi lii ñeel ma man Sëriñ Tuuba yàllaahu yow Yàlla. Mu ne Yàlla sunu boroom, maa ngi tuub di dellu ci yow. Yow nag Yàlla far nga mboolem samay bàkkaar ginnaaw ba mu tuubee mboole seen rek far nga ko. Nee na nag laabal nga sama lépp, yow mi nga xam ne yaay nungu tuub yow Yàlla. Yàlla de yaay ki nga xam ne feyantoo nga ak nooni lislaam yi, te yow Yàlla sunu boroom wommatal nga ma li nga xam ne bëgg naa ko, waaye feyul nga ma ci noon yi. Yàlla yaay aji jéggale, waaye jéggal nga ma Yàlla ci loo xam ne dara du des ci sama benn sikk, te jubal nga ñépp yow Yàlla. Yàlla yow mi nga xam ne yaay aji ñeewante ji, yow Yàlla day jàkkaarloo nga ak sa ñeewante, waaye doo jubale ci man mukk ci nooni lislaam yile yow Yàlla sunu boroom. Yal na Yàlla nungul nu, yal na Yàlla aar nu, yal na Yàlla sàmm nu, yal na Yàlla musal nu ci barke yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Lépp lu nu jaamu yal na ko Yàlla nungu, lépp lu nu tooñ yal nañ ko Yàlla jéggal ci barke yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci mboolem réewi àdduna yi. Yàlla def feebar bi nga xam ne mi ngi ci biir àdduna, Yàlla jële ko fi ci barke yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Nu faral di jàng sóoratu Yaasiin, di ñaan ci Yàlla sunu boroom, ndax yonant bi nee na sóoratu Yaasin loo jàng rek te jublu ko. Nan jàng def ko àddiya yonant bi alayhi salaatu wasalaam, def ko jaamu Yàlla, def ko tawasul ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla jële jàngoro yi ci réew mi ci barke yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Yasurrukum wa yanfahukum wala yadurrukum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Massamba Ndiaye.